Waaw, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi nga xamante ni si ñoom lañ bokkal Sëriñ Tuubaa yépp, di nuyu mbokki Sénégal yépp, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ kenn. Di nuyu mbokki Sénégal yépp, bàyyiwuñ kenn. Di nuyu ci jiital ci nuyoo bi ki nga xamante ni si mooy ki nga xam ni ku boot bukki xaj baaw la, muy ki jiite réew mépp, ki nga xam ni moo jiite askanu Sénégal. Askan wi lañu wax, askanu Sénégal, ñi jiite askanu Sénégal. Ki ko jiite kan la? Ñu ngi ci jiital ci moom nuyoo bi président Macky Sall, di ci teg ginnaaw nag bañ nuyoo sëriñ, ginnaaw bañ si ginnaaw suñu sëriñ nag lañu wax, ndax dañuy bañ ñu yaakaar ni dañoo jël nguur gi jiital ko. Déedéet, ginnaaw bañ jiitalee sëriñ bi, ñu teg ci ki nga xamante ni si mooy président Macky Sall, mi nga xam ni moo jiite askanu Sénégal. Monsieur le président, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Mu nekkoon doom ji Raam TV, doom ji sëpp ñaari bëti wóomam di Raam TV, yërmande, yërmande fii ci Touba, di dox ci yërmande ngir yërëm askanu Sénégal. Waaw, ci moom nag, ci yërmande ji muy dox mu di ci ëpp mooy violation yi nga xamante ni si dañ koy dégg ci réew mi, violation yi am ci réew mi, maanaam lakk yi rey ren xaw lakk yi xaw nañoo rey, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni si vraiment askanu Sénégal yi ñu ngi koy dund mu metti lool. Néewuñu la nag yow la, Yàlla mooy dogal. Yàlla suñu boroom moom moo xam, moom mooy kii dogal, mooy dogal lépp, ci lépp lu am rek jiitu na ab juddoom. Kon ba tey néewuñu ne yaa koy dogal, mais waaye dañ lay gën a soññaat rek, président, ngir nga yokk sécurité Sénégal. Sécurité bi nag Yàllaa ko yor, mais nga yokk sécurité bi nga xamante ni si mooy aar askan wi, ndax bala nga ni naam ne fa deret yi tuuru bari na, violation yi bari na, ñi dem ci kaso yi bari na, vraiment sàcc yi bari na, lépp rek askan wi ñun ñoo tax ñu génn. Ñun doom ji Raam TV, doom ji sëpp ñaari bëti woo moom di Raam TV, Raam lañ wax. Léegi nag liñ ci amoon luy wax mooy man def naa extérieur, def naa Europe, def naa France, def naa pays bari Europe, def naa Italie, def Espagne, def beaucoup de pays dans Europe. Mais li ma gis Europe, xañ na mënuñoo mel ni ñoom, xañ na, mais nag waran nañ koo man. Waaye sécurité baa fa gis ak sécurité bi ma gis fii, c'est pas la même chose, du benn. Ndax sécurité Europe, homme de loi yi balaa ñuy gën a mën a liggéey guddi dafa jot, ndax guddi moo wóoru. Bëccëg bu ne fàng dàng, maanaam kenn du ñime lenn li, ndax dañ lay gis. Sécurité am na ci saayir, ndax Yàlla rek ay sécurité. Waaye comme li ma gis dans Europe, nga xam ni bu fekkente ni si Yàlla suñu borom dogal na mu lëndëm, guddi jot, police bi wala gendarme bi wala finance bi wala képp koo xam ne da ngay liggéey ci askan wa ngir aar askan wa, foofa day gën a fees. Maanaam guddi la ñuy gën a ëpp lu ñuy, maanaam ñu ngi ñaan daal ci gàttal, ndax dañuy bañ vidéo bi gudd, ndax mënuñoo expliquer lépp. Waaye li ñu bëgg a expliquer mooy bala nga ni naam ne fa, lekk yi ñuy jàmbat ak naan yeeg yooyu, suñ bi suñ bakkan bi Yàllaa ko yor, waaye lu ñu ko gën a téyel moom lañ gën a soxla. Ñu ngi lay ñaanal, di la souhaiter bonne heureuse année, année 98, di ñaanal ñëpp, di la wax nag ni la daal ci liñ bëggoon daal, li waral vidéo bi daal, dañuy bañ mu gudd, mooy boo ñu mënee dimbali ci nga yokk renforce bu baax a baax a baax ci yépp place boo xamante ni si dañuy aar askanu Sénégal. Te nag képp koo xam ni homme de loi nga, man maa ngi wax ak yow, wax ji may wax ak yow, maa ngi ñëw ba ci yow sukk, doom ji Raam, Raam laa wax, Raam, di la tuubal, di la jéggulu bu ma la tooñee, waaye lii mënuma koo bañ a wax. Ah, sëriñ bi jógul taxaw waat ni day doonub sëriñ.
Ak keneen ku mën a doon la ngay yëngu ñaare nga tàllal sa benn loxo waat bariwut. Homme de loi rek mooy dugg ci loi tàllal loxo mu waat. Ngeen bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax a baax a baax. Li ngeen waat ngeen respecté ko. Maa ngi leen di jégglu nag, waxuma respecté wu leen ko, waaye bu fekkente ni tey jii li gën a am solo mooy nangam de nee na kalang barak sàngam rek, sécurité ba doy sëkk, ñu daal di avant muy jéggi ab dayoo wala muy metti rek ñu faj ko ginnaaw Yàlla. Loolu moo ëppal doole askan wi. Waaye tey jii gis naa dans extérieur fii ba 1 heure du matin, 2 heures, 3 heures, 4 heures, amool fooy dugg ak fooy génn ci dajewoo police civile wala ñu taal seen làmp yi wala ñaari policiers yu dox ci piazza bi ak li wër foofu. Saa yoo doxee rek dajeeg police. Mais fii, ah, néew ma defuñu ko, waaye li ma gën a gis man li ëpp doole ci seen liggéey mooy police Sénégal. Man boole tudduma ñëpp nag, tudduma kenn nag, ñëpp rek laa ko boole. Ñu leen koy ñaan ñun askan wi, ndax sañ nañoo wax nag ci askan wi. Ah, néewuñu dañuy wut ay buzz, néewuñu dañuy wax loo xamante ni si pour leneen la. Xasuñu kenn, ŋàññuñu kenn, ndax peut-être ñun ñi di wax sax li ñu war dëgg defuñu ko. Waaye dañ leen di ñaan, sañ leen leen ñaan